Diggante Zale Mbaye ak Mame Ndiaye Savon mënul jeex. Comprendre nga, ñii gëm nañ ko, ñii jàpp ni kii la rek, show la rek, benn mise en scène bu ñu teg affaire yooyu noonu. Mais bala may ñëw ci li nga xamante ne si moom mooy li xew Zal, sa relation ak maam naka la demee? Xamante bi fan la jógee ba tax ngeen nekkoon di liggéey?
Xam nga, maam day sama nit, nekk sama yaay, nekk sama xarit. Ñu àndoon boobu yëpp bariwul, boobu junni yi bariwul, boobu musóori saful gom, boobu oor yi ñëwul, boobu oto yi ñëwul.
Nga de boobu musóor yi
saful gom. Xam nga tey la musóori saf gom ba jóolóor ca kaw.
Macha Allah.
Waaye ba ñuy ànd boobu musóori saful gom, sama xarit boobu, boobu oto yi taxawul, boobu oor yi ñëwul. Te kuy fàtte démb doo gor.
Dëgg la.
Te tey bu neexee nañuy fàttaliku démb. Maam sama xarit la. Bi ñu xamante yàgg na, yàggul. Mu nekk nit ku baax nag, nit koo xam ne daf maa yàgg jàppale, yàgg maa dimbali. Bi mu may dimbali boobu amul, boobu loxoom jotul ginnaawam la ma jàppale woon ba jon si Yàlla tey jii.
Macha Allah.
Yàlla nag mooy boole ay nit. Yàlla boole ñu, mu jël ma teg ma ci wetam. Li may def neex ko lool, mu jël ma teg ma ci wetam, daggal ma salaire.
Macha Allah.
May liggéey ak moom. Macha Allah.
Kon daal nekk bi nga nekk ak ci moom yépp, dangaa dafa am salaire bu mu la doon daggal di la ko fay.
Bien sûr, salaire moo ma fa bàyyi woon.
Salaire la fa bàyyi woon. Macha Allah. Mais Zal, boo gisee yi nga xamante ne si yépp moom moo jot a xew ci moom, ñu commencé ko par Wolita. Ñu gis ni moom la njëkk a épargné. Ñu ne teg ci ay weer wala ay at ak yooyu noonu, mu Maman Vulgaire daal ciy topp. Tey ñu xëy wala démb, xaw ma barki démb, ñu dégg ñu ni Zal Mbaye tamit jóge na ci Mame Ndiaye. Kon lan la, lan mooy problème bi?
Waa, problème bi moom du ma wax, du ma xam sax lan la. Man xam nga tax du ma xam lan la. Xam nga nit ki loo ko xam-xam mu gën la xam boppam. Peut-être moom moo xam problème bi lan la, waaye man problème bi mënumaa xam lan la. Ànd nag dagan na, waaye tàggu it dagan na. Sagam tubaarkaal da ngay takk sa jabar ci farata Yàlla, sunna sa Muhammad, fi ngeen war a yem, ànd bi fi mu war a yem, Yàlla yemale ko fa asumaak ñoo xam ne liggéey rek la nu moo leen boole woon. Yàlla bu dogalee sama diggante ak Maam Ndiaye fii lay yem, mbindeef mënu ci virgule.
Dëgg la.
Maam Ndiaye danoo ànd ànd bu rafet man ak moom. Mu yàgg maa jàppale, ma yàgg koo jàppale. Ndax nag pono sekku da caa baax.
Dëgg la.
Dama ànd ak moom dégg lu ne. Waaye man Yàlla dafa dogal tubaarkàlla gaynde laa ba fii ma toog nii. Gaynde laay doon.
D'accord, mais Zal, sa problème ak Mame Ndiaye Savon lan la? Parce que ñun dégg nañ ku nekk mun na dem, da ngay dégg ñun la Maman Vulgaire dem na, keneen ak keneen dem na, ku nekk mën na jóge ci Mame Ndiaye, mais sa bàyyi ak Mame Ndiaye la kenn musul xalaat, ndax ni nga mel ak Mame Ndiaye Savon. Kon lan moo waral séparation bi?
Waaw, sama bàyyi ak Maam Ndiaye, Yàlla bindoon na ko fii, ku ci nekk la lay dal sa àddina, Yàlla dafa jiitu sa juddu. Yàlla bindoon na ne sama diggante ak maam fii lay yem. Yàllaa ko bindoon, munuma ci dara.
Dëgg la.
Moom munu ci dara. Neexu ma neexu ko, bu sañoon tey ji dañuy ànd. Bu ma sañoon tey dañuy ànd, waaye Zal Mbaye du jigéen, góor la. Zal Mbaye dafa am lu ko war ëllëg. Jabar war na ma, ay doom war nañ ma. Fondé famille war na ma. Damaa gëstu gisuma ndey, gëstu gisuma baay. Samay mag ba ñu maa jàppale, waaye tanewunu ma.
Ndeysaan.
Ma war a jàppale sama bopp. Yor sœur boo xam ne tey ji ginnaaw Yàlla ak yonent bi man mii la yaakaar. Lu bari daf maa war sama àdduna. Te ànd dafa neex, waaye koo bàyyi mu dem ak mbaggam. Waaye damaa bëgg bàyyante bu rafet, man loolu laa bëgg.
D'accord.
Bàyyante bu rafet.
Mais Zal, loo gis rek am na loo xamante ne si tamit nag moo koy waral, Zal. Ndax xanaa damaa foog ne tëboo tëb rek maam ni la Zal bu ñëwati sama place, wala yow tëboo tëb rek xanaa bàyyi nii maam ci sa raison.
Non, tëbu ma tëb rek bàyyi, tëbu ma tëb maam ne ma bul ñëwaat, waaye xam nga dafa di loo xam ne dama la ko wax léegi te déggoo ko. Zal Mbaye du jigéen, góor la. Dafa am lu ma war ëllëg.
Waaw, du jigéen góor la, ça veut dire que Zal am na loo bëgg a wax foofu, loolu laa bëgg a xam nag lan la.
Zal Mbaye Dafa am lu ko war ëllëg.
du jigéen góor la, d'accord.
Te salaire mayatu ko, du salaire moo may may li ma war ëllëg.
D'accord.
Salaire mayu ma lu ma war ëllëg, du salaire moo ma ko may.
Kon Zal, su ma la dogulee tey, salaire bi nga xam te ne moom la la Maam Ndiaye doon fay, moo la arrangé wul.
Ah, waxuma arrangé na ma, waxul arrangé wu ma, ndax bu ma arrangé wul tey rek arrangé woon na ma démb. Waaye dama ne.
Mais tey mun na la bañ a arrangé parce que wax nga ko léegi.
Waaw, sant moom laa
leneen war na la. Yor kër war na la, yor jabar war na la, njaboot war na la, war nga jàppale say sœur, yaa ko wax.
Maa ko wax.
Kon amaana tey jii ku bëgg a am loolu lépp ko xam te ne jàppale la loolu, ñoo ñëpp nekk sa ginnaaw. Tey amaana xaw ma nag damay à peu près du salaire 50 000 wala salaire 100 000 wala salaire 150 000 moo la mën a defal yooyu yëpp. Kon y a quelque chose.
Waaw. Mu ngi noonu, yaa non, y a pas quelque chose, amul benn quelque chose. Dafa di loo xam ne dama ne li ma bëgg sama ëllëg man, jabar war ma, fondé famille war ma, ma war a yor mag, war a yor doom, jabar. Salaire mayu ma loolu.
Waaye Zal nag, loolu nag moom nag man mënuma comprendre salaire mayu ma loolu. Kon ça veut dire que salaire ba moom moo baaxul, Zal nag, nañ waxante dëgg nag.
Salaire bi mën na baax, mën na bañ a baax, waaye defe naa nit loo mënti am ci ginnaaw nit, am sa yëfi bopp da koo dàq.
D'accord, leen na fi mën a am salaire bi arrangé wala Zal, wala nga gis leneen.
Non, du question gis leneen. Xam nga Zal Mbaye day jàmbaar.
Xam nga tey benn Fafa nga ñëw ni ko Fafa nekkatul Sénégal set, ndax lan? Salaire baa ko arrangé wul wala dara. Xam nga tey boo ma laajoon ni naan la waa jóge naa fa ndax dama gis ku ma proposé lu double loolu, moo tax ma bàyyi Sénégal set pour dem feneen. Yaa ngi dégg? Mais tey jii xam nga doo am salaire boo xamante ne si macha Allah biir Sénégal set di dem di xool leneen. Kon kay salaire ba moom moo baaxul nag, Zal, nañ waxante Waaw.
Xam nga lu ma dal? Xam nga lu dal Zal Mbaye? Kenn proposé wu ma lu ëpp sama salaire. Man maa dem ba xool xam ne liggéeyal sama bopp moo ma gënal.
Moo la gën, waaw kay. Loo gis nag am na cause bu koy waral.
Liggéeyal sama bopp, ndax nag ren ba déwén boo nekkee ci benn bërëb, boo gisul avancement, vaut mieux nga reculer.
Pour mieux sauter.
Loolu moo ma dal, waaye du question salaire bu ma arrangé wala bu ma arrangé wul. Man nee naa li ma wax dafa leer, ci internet laay waxee. Dama ne jabar daf ma war, doom war ma, te dootuma xale, magam jëmm laa, am na lu ma war. Li dal samay mag laay bañ mu dal ma. Lu bari daf ma war, salaire mënul yor sama loolu noonu, sama budget yëpp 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 salaire mënu koo yor.
Dëgg la.
Man déjà Yëmbal laay jógee di xëy Pikine. Chaque jour 3000 laay fay.
Macha Allah.
Aller retour chaque jour, dama bari jom. Chaque jour que jëfee 3000 laay fay. Salaire bi dootuma arrangé. Dootuma arrangé, dama yor mag, dama yor sama néeg di ko fay, yor samay jabaru mag, yor samay doomu mag ñu bari. Maa li nekk sama ginnaaw dafa bari.
Dafa bari.
2 ans ci kanam war nañ ne Zal Mbaye mii war naa laa wane yëgal la sama xel.
Wax dëgg Yàlla, macha Allah, moom kay ñu ngi ñaan Yàlla sax. balaa 2 ans ci kanam nag ñu Zal tarkal la.
Yaa ngi dégg. Waaw kay. Léegi nag loolu boo ko bëggee, doo topp ci ginnaaw nit kese jëmale suba salaire di la ko may, déedéet. Te ku ci nekk ñaan nga Yàlla dem ba am sa yëfi bopp. Ku ne loolu ngay ñaan Yàlla. Fafa, yow mii tey ji ñaan nga Yàlla am sa yëfi bopp.
Waaw.
Man mii ñaan naa Yàlla am sama yëfi bopp, foofu laa toll.
Dëgg la.
Am sa yëfi bopp, foofu laa toll.
Macha Allah. Mais Zal, wax nga ko, ñun lu ñu xam-xam-xam Mame Ndiaye Savon, yow yaa ñu ko gën a xam, yow mi nga xamante ne si nekk nga moom. Parce que tey macha Allah nekk na nit koo xamante ne si ni wax na ko, nee na moom lu ko metti lu ne jëru sax muy dem hôpital wala muy naan ay garab. Moom bu live ge wax li nga xamante ne moom moo nekk si xolam rek, day daal di jeex. Mais est-ce que du problème su amee, comme ni ñu koy waxee bokk, ndax mun naa ni yéen famille la. Est-ce que doonul lu ñuy régler entre famille, sans nga sans réseaux sociaux, sans TikTok, sans WhatsApp, sans Snap, leneen nag leneen?
Xam nga man Yàlla dafa dogal ne lii am ba mu amee, expliqué wu ma kenn. Ku ne nag woo na ma.
Dëgg la.
Waaye damaa boole pat ak organisé. Xam nga dama boole pat ak organisé. Maam munu ma dem, munu ma ne maam dafa baax ba àdduna gépp ne Zal Mbaye nee na maam dafa baax. Ma la bëgg toog ci internet bi, maam ko maam da ngaa bon. Man xaw ma loolu, xaw ma tagg nit ki démb xas ko tey.
Ah Zal.
Man du ma
maam génnagul live la de tamit, ndax loo maman Virgile gisoon nañ ko fi, jël naa ko fi, mu ni du mës a wax ci Maam Ndiaye loo xam te ndaka sa dul noonu la. Mais nit dina la topp léeg-léeg ba ci miiru wis. Loolu day am, ndax yaakaar naa ni dara ump la ci coow li xew fan yi rek digganteem ak ki nga xamante ne si moom mooy maman Vulgaire. Est-ce que moom tamit nag du dem nag ba affaire yi nag topp la, wala mu xëy un jour rek live la? Ndax xam naa la bu la live valee di nga génn live.
Non, man maam séquñu laay fante. Séquñu loolu.
Baax na.
Xam nga tax séquñu ko? Bukki yabee, bukki bu yabee waxambaane ca doxin wala.
Doxin wala.
Man jigéen yabu ma sax boo góor di ma fontoo.
Dëgg la.
Man góor yabu ma sax ba jigéen di ma fontoo. Man nag damay benn nit koo xam ne du ma tooñ mukk ci àddina, waaye boo ma tooñee damay tooññar bi. Xanaa xamoo Fafa bu dee rusul tàgge du rus.
Déedéet, mukk ci àddina.
Man boo ma jomb la wax lu ñaaw, du ma la ko jomba tontu. Xamal tax? Noonu la ma Yàlla binde, noonu lañ ma yare. Man xale bu ma wax lu ma teree ndékki, dama la wax la teree añ ba dootoo reer. Loolu la ma Yàlla bindee.
Ba dootal reer, macha Allah.
Dootoo reer. Boo waxee ba dagg sama nopp bi, damay wax ba dagg sax fi ngay toogee doo tootoo.
Loolu dina mujjee metti, Zal.
Man noonu laa mel. Du ma tooñ nag, tooñ du ma ko. Damaa pànk, maa gën a pànk aller retour. Damaa pànk te damaa xam li may wax. Waxantuuma, damay doomu géwél. Lu waay doon mu dëgër, lu waay forme wadd. Man ak maam séquñu laay fante. Du live jox ma, du ma live delloo ko.
Lu waral lool? Da ngeen a xamante wala ku ci nekk da ngaa xamal sa morom loo xamante ne si mooy loolu?
Ma ne la bukki bu yabee waxambaane ca doxin wala. Maam Ndiaye du direct jëmale ci Zal Mbaye, Zal Mbaye du direct jëmale ci Maam Ndiaye. Loolu du am. Loolu nag Sénégal yëpp moom la ñuy xaar. D'une part sax mën naa am.
Ah gars yi vaar nang fi de. Gars yi Dañuy vaar.
D'une part. Kaay nag.
Ndax
Kaay Fafa, d'une part mën naa am. Waaye à tout moment bu lu ci manti xew rek, man pare naa. Man bay Lu ci manti am rek, takku naa ba dëgër.
Toog di xaar.
Toog di xaar.
D'accord.
Ndax man jabar jabar laajul doom jooyul. Ndey dundul, baay dundul. Waaye nag dafa am fu ma bokk.
De moom.
Dafa am fu ma bokk ba tax na deret moo ma sonal. Man su ma jugee géwél yëpp jug. Su ma jugee Kajoor jug, da Bawal jug.
Dëgg la.
Moo tax du bëgguma gaaw a jug.
Macha Allah.
Du ma gaaw a jug sax, man li may wax loo day nekk loo xam ne jar na ay wax. Moo tax du ma wax, du ma gaaw a wax.
Mais naka nga gisee problème bi nga xamante ne si am na ci digganteem ak sa jigéen muy maman Vulgaire? Parce que ñëpp nee nañ coow li fenn rek la jógee, parce que ki nga xamante ne si moom moo yar natt bi moo dem ba ci maam ni ko ndax yëg nga ni diw laa teggil day ibbil place fi nga xamante ne si moom mooy Parcelle. Est-ce que ki nga xamante ne si moom moo yar natt tey Zal, même boo ma boolee ak moom, du yoon nga mu may teggil ñëw ci yow di la ko wax? Ci sama xalaat bu gàtt, naka nga gisee?
Waaw, kooku Fanta boobu la nu koy wax, waaye xam nga Fanta, li ma wax rek, tubaarkaal di ko nuyu moom tamit. Jaal mbuub ak jaal caam, jaal ma cayre, jaal mi neex maa woo. Kooku bi muy sos natt boobu, man fa la ma fekk ba muy sos natt di def bëccëg 2000 ba junni yi tey, tubaarkaal la wër ko. Fekke naa ko, dara ump ma ci. Kooku loolu mooy jikkoom. Loolu mooy jikkoom, ça veut dire que jàppewu ko dara. Tey bu la teggiloon ak 100 million, bañ na ko ba da lay filmer dugal la ci internet bi.
Dëgg la.
Kon ki lay filmer dugal la ci internet bi, ci page de réseaux sociaux yi, kon xam nga ne kooku dem petoog maam ne ko di teggil naa diw, loolu saf ko. Ki lay filmer ma mama warul bañ sax ñu Fanta dem ba ci maam. Xam nga waru koo bañ. Keroog bi mu jël see xaaj bi, daa taxaw fii yor 5 million, yoraat fii 5 million, Fanta vidéo ko mu dugal ko. Bu bañoon Fanta dem ci maam bi ko Fanta di vidéo, daana ko Fanta bu ma vidéo.
Bu ma vidéo, d'accord. Kon daal noonu la demee. Mais maam, est-ce que du li ko metti mooy li nga xam te ni Fanta Mboup teggil na ko, maman moo waroon a ñëw ci moom wax ko ko au lieu que Fanta Mboup di dem ci Mame Ndiaye Savon di ko ko.
Maam li ko metti mënuma koo xam, xamal tax mënuma koo xam, li ci xolam moom rek moo ko xam. Li ko metti mënuma koo xam.
D'accord.
Xaw ma sax lu ko metti, peut-être moom moo xam li ko metti ba génn direct.
D'accord.
Man li ko metti xaw ma ko, ndax waxuma ci moom, waxuma ci ak moom lu toll ni tarafatal ay ni.
Dëgg la.
Man waxu jàmbur doyuma, sama wax rek ama doy.
Mais Zal tamit nit ku nekk nit la, parce que maam ñun luñ ko xam-xam yaa ñu ko gën a xam, nekk nga ci moom, comprendre nga, maman nekk na ci moom, keneen ak keneen nekk na ci moom. Est-ce que yaa ngi comprendre? Bu dee nit bu mu manti doon, yéen a ko gën a xam. Mais tey boo déggee tey commentaire yi, koo dégg noonu diw dafa bari wax, diw léegi dafa soof, diw du ngi dàq ay employé am, day waaj a yàqule, wax ju bari ji la war a bàyyi, yooyu boo koy dégg en tant que sa sœur ngeen yàgg nekk, nga gis ni que tey ñi ko jege woon ñëpp ñu ngi épargné wu di dem, loolu lan lay nduru Zal?
Conseil la rek boo xam ne tey ji dama koy lancer rek. Amaana sax mën naa bañ a mën na koo bañ a déglu. Waaye conseil la bu ma koy lancer rek. Gis nga nit ku ñëpp tef li nga tooy. Te defe naa tubaarkàlla Sénégal la nu nekk, dëkk wax la. Sénégalais yi mën nga leen teew lu ne ba mu des wax.
Dëgg la.
Am nañ seen nopp dañuy déglu, am nañ seeni bët dañuy xool. Nit nag day jomba di jote ak nitu démbam. Da koy rus di def. Bu ko ragalu sam rus koo def.
Mu rus koo def.
Maam peut-être loolu moo ko arrangé. Xam nga tey jii ku ci nekk da ngay xool li arrangé ko di ko def. Peut-être loolu mooy def noonu. Loolu moo ko arrangé. Ku ci nekk ak sa vie, ku ci nekk ak li nga xam ne moom moo la arrangé ko di ko def. Peut-être moom loolu moo ko arrangé.
Ah waaw, baax na Zal, yaa ngi nooyal kay, raay raayal rek. Maam de moom parce que moo fi jëlee maam Vulgaire muy raay raayal ka nooy nooyal ba ka maam seetaanee moom jël na wàllam Zal.
Non, raay raayal Man
Zal yaa ngi raay raayal maam de, tam maam xamul ko kay raay raayal, yaa ma gën a xam maam.
Kaay raay raayalu ma, ndax man maam ragalu ma ko. Maam moo la gën a xam ne Zal Mbaye ragalu ko, moo la ko gën a xam 100 000 yoon. Xam na ne ñoom ñi ko ragal kooku du Zal Mbaye. Raay raayalu ma, dama di vie privée jàmbur kenn du ci dugg. Moo xool li ko arrangé mu def ko. Moo yor place am, mooy fay ay employé am. Bu ko neexee tey ji mu jël 10 employé dàqandoo leen ci benn jour. Loolu moom la concerné. Moom moo xool lu tax mu def loolu noonu, moo ko xam.
D'accord.
Raay raayalu ma, duma raay raayal.
Mais en tant que sœur tey soo amoon conseil boo koy jox en tant que sœur, ban conseil lay doon?
Du ma ko conseil, awma lu ma ko conseil.
Ah Zal, déet waay, amoo loo conseil Mame Ndiaye?
Lu ma am lu ma war a conseil maam rek, conseil ko sama bopp.
Loolu de mooy xalaas.
Lu ma war a conseil maam rek, ma conseil ko sama bopp.
Yow miy daw tane ci yoon.
Man sama bopp doy na ma, du mu bëgg tubéy. Man ma conseillé maam ba maam du ma xool ba xoolaat ma rek ne ma Zal Mbaye nag, ah yow nag waane nga nag, te boobaa day wax dëgg nag.
Mais rakk day conseiller magam.
Waaye nag rakk day conseillé magam, waaye am na ñoo xam ne kenn du leen conseil.
D'accord.
Am na ñoo xam da nga leen di bàyyi ñu dem ak seen xel. Fii ku ci nekk sa xel rek moom ngay demee. Xam nga tey ji man ba ñu ma nga conseil ma.
Am na ñoom bëgguñu ku leen conseil.
Dëgg la, lu leer nga wax.
Te boo bëggul ma conseil la, du ma la conseil. Foofu rek lay wax.
Macha Allah.
Bu ma la conseillé benn yoon con déglu woo ma, dootuma la conseil.
Dëgg la.